الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبع لهم بإحسان إلى يوم الدين. Gannaaw sant Yàlla, julli seen Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaan ngërmande Yàlla ci mboolem ay xalifaam, waaye ñu ngi ñaanal suñ sëriñ ki nga xam ne mooy xalifatullahi fil ardi, nga xam ne mboolem may yi bàyyeekoo ci Yàlla ci zaman bi ci moom lay jaar, mooy waasita bi dox ci diggante jaam yi ak Yàlla. Kooku mooy Mawlana Cheikhul Xayri. Ñu ngi koy ndokkeel di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Cheikhul Xayri, yal na Yàlla may ko gudd fan bu ànd ak wér. Ñu ngi nuyu suñ sëriñ Mawlana wa Mawlaakum Cheikh Ousmane Mbow Zul Nureyni, ñu ngi koy ziyaara di ko ñaanal Yàlla gudd fan bu ànd ak wér. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla saxal suñu tëbb ci moom, yal na Yàlla saxal suñuy mëdët ci moom, bi jaahi Mawlana Cheikhul Xayri. Ñu ngi ndokkeel waa jamaa Seyrul Abad yëpp, di am mbégte lool ci xadara bi ak ñi nga xam ne ñu ngi teewee xadara bi saa su ne. Ñu ngi ndokkeel zakir yi ci zikar su neex si, ñu ngi ndokkeel jaamu Yàlla bi ci zikaram su neex si, nga xam ne zikaree na comme ni ko suñ sëriñ Cheikh Ousmane Mbow bëggee, zikaree na noonu. Te ku xam Cheikh Ousmane Mbow ci bëgg zikar ak bëgg zikar wax wayi bàyyi ci nu ko bàyyi bindee te doo ci yàq xaraf, ku ko xam xam ne waa ji zikaree na ca na ko Cheikh Ousmane Mbow bëggee. Waaye dugg na ci Ibou Diouf yi nga xam ne Ibou Diouf daf ñoo leeralal yoon bi ba nga xam ne ñun lum lëndëm lëndëm dañuy xuus jaar. Loolu nag wax bu garaaw la, lum lëndëm lëndëm ñun moom dañuy xuus jàll. Waaye dafa am benn wax bu ma neex ci waxam yi, moom rek laay laal te continuer, muy Yàlla nañ bokk sa sàppe su mag sa jëm ay lii na. Waaye wax bu garaaw la ci Ibou Diouf teg, Yàlla bu ñu réeroog kaamil, Yàlla bu ñu réeroog kaamil. Kon jamono bi am na ñu réeroog kaamil, waaye ñun moom bokkuñ ci ñu réeroog kaamil. Mbir mi moom noonu la demee. Am na ñoo xam ne réeroo nañu ak waa ji, waaye ñun moom daay man ñu ngi gis waa ji. Te waa ji xam nañ ne tey ci jamono bii mooy ki nga xam ne mooy lépp, mooy lépp. Huwal kullu, kullu batnan wa zahiran, huwal kullu minhul kullu batnan wa zahiran. Waa jooju tey Cheikh Ousmane Mbow nee na lu waay yëkkati ca moom la jëm, boo ko xamee ak boo ko xamut. Lu waay yëkkati, lu mu neex neex, ca moom la jëm, boo ko xamee ak boo ko xamut. Ndax lem lépp lañ lem jébbal ko. Waa ji tey lépp lañ lem jébbal ko ko, boo ko xamee ak boo ko xamut. Loolu nag xam-xam bu tumuranke la woon, waaye Cheikh Ousmane Mbow moo ko génnee teg ko ci taabal ji. Waaye nag ñu ngi kontaan bu baax, nga xam ne ndaw yii tey ñoom la Baye Niass doon junju, nga xam ne fa man lanaa bi fityaani sidqin yasjuduuna li mazharin. Bàyyi ne fa laa jëlee ay ndaw yoo xam ne dañuy dëggu, ndaw yu dëggu yuy sujjootal sama mazhar bi. Feeñu waaye Cheikh Ibrahim tey mooy Mawlana Cheikhul Xayri. Yan ndaw ñoo ko sujjootal sujjoot bu dëggu, bu dëggu, bu amul benn triche? Ñooy waa xadara Seyrul Ëbët. Teyit adduna bi ñii la yaakaar, adduna bi ñii la yaakaar, te ñii ñoo mën a defar réew mi. Réew mi tey ñii ñoo ko mën a defar. Te bàyyi lancé woon na appel boobu: fa inna mustaqbala kulli watanin innama yatawaqafu ala shabab, lakin la ala kulli subaan, bal ala subaanin mustaqfina zawil axlaaqi, zawil axlaaqi alhamida wa himamul aliya. Fa amma shababu bila shaqaafa fa garsun bila shamar, fa amma shababu bila shaqaawa wala axlaaqin fa garsun bila shamar. Baay Ñas nee na naka avenir bépp réew mu ngi ci ndaw ñi, mu ngi ci ndaw ñi. Waaye nag waxuñu ndaw yëpp nag, ñu ngi ndokkeel waa subaanu Cheikhul Xayri, nga xam ne seen njiit mooy Aliou Alquran, ñu ngi koy ziar bu baax. Ñu nekk ci liggéey bu am solo, ñu ngi leen di ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla dëgëral leen. Ñu nekk ay ndaw Cheikh Ousmane moom dëggu dëggu ci Cheikhul Xayri nag.
Waa subaan, waa subaanul xayri. Léegi nag Baye Niass nee na nekkul ndaw bu ne mooy defar réew mi. Ndaw boo xam ne dafa am axlaaq, axlaaqul xamida, dafa am jikko yuñ sant, wa himam la aliya, ak yitte yu kawe. Ndaw yii ñooy ñi nga xam ne réew mi ñoom lañ yaakaar. Waaye nag fa amma shababu bila shaqaafa wala axlaaq fa xarsun bila samad. Baye Niass nee na ndaal ndaw boo xam ne amul culture, amul culture, amul yar, amul tamit jikko yuñ sant, dafa mel ni garab bu dul meññ. Xam ngeen nag garab bu dul meññ moom bëriwut njëriñ. Kon ndaw yi nga xam ne amuñ culture te it amuñ ay jikko yuñ sant, nii lañ mel. Jamaan bii nag, jamono bii tey, suñ sëriñ Cheikh Ousmane Mbow dafa am lu ñu jàngal. Maa ngi génn foofu, am feneen fu may dugg nag pour gars yi nga xam ne ñu ngi topp waxtaan bi. Suñ sëriñ Cheikh Ousmane Mbow dafa ne bi sayri zamanika sir. Nee na loolu Seexu Tijaan moo ko wax. Léegi nag doxal sa doxu jamono. Jamono bi tey luy actualité mooy Seexu Tijaan, ndax ñu ngi ci safar. Actualité bi tey mooy Seexu Tijaan. Laal nañ ko àjjuma passé, waaye ba tey dañ koy gën a mokkal, dañ koy gën a dërëj pour nit ñi xam ne toppaguñ Seexu Tijaan. Laaloon nañ ko àjjuma passé ne Seexu Tijaan mu ngi ci zaman bi ba tey. Anamu ana Seexu Tijaan? Nga xam ne suñ sëriñ Seex Ousmane Mbow dafa ne bàyyi nee na Seexu Tijaan, bàyyi wax na Seexu Tijaan ne fa sayqi fawqa al aarifina wala sunya, wala sunya, sawaun man yamut wa man yaxya. Seexu Tijaan mii mooy sangu mboolem aarifina, moo tiim aarifina yépp, ña dee ak ñuy dund. Seexu Tijaan moo leen tiim te mooy sangu aarif yépp. Léegi nag Seexu Tijaan mooy sangu aarif yi. Tey mboolem taalibe Baay yaa ngi woote waa aarif. Da ngay gis ku tarbiya am fatu tey sax na aarif la. Ana Seexu Tijaan? Seexu Tijaan mi nga xam ne mooy sangu aarif yi, anamu? Ana Seexu Tijaan boobu? Te dañ koy wax toujours de temps, mooy jamono bii nga xam ne ñu ngi si jamonoy safar, nit ñi di waajal katmiya. Donte la nag katmiya du mbir mu ñu war a màggal, waaye yéen ñi nga xam ne yéen a ngi pare pour màggal katmiya, ñu ngi leen di wax ne di leen laaye biir ne leen wahaabi yi ñu ngi weddi Seex Tijaan, nu ngeen def ak loolu? Ana muxaddam yi? Wahaabi yi à chaque fois ñu ngi weddi Seex Tijaan. Ana muxaddam yi? Ana ñi war a waxtaanee katmiya yi? Débat bi lii la. Ñi war a waxtaanee katmiya yi, yéen la ñuy waxal. Mooy débat bi mooy génnee leen tarixa Tijaan ci alquran ak sunna. Wahaabi yi noppi. Bu dee dëgg la, bu dee tarixa Tijaan bi dëgg la, génnee leen ko ci alquran ak sunna. Bu nekkee ne li ngeen di woote dëgg la, katmiya ñu ngi ko war a def dimanche bi ñëw. Kon mboolem kuy waxtaan ci katmiya bi, programme bi lii la. Waa Seydou Abal jox nañ la programme, jox nañ la thème. Thème bi mooy génneel al tarixa Tijaan ci alquran ak sunna. Mu lay neex, mu lay naqari, thème bi lii la. Soxlawuñu ay bàyyi nee na Seex Tijaan xubbu Seyxi Tijaani xarraqa qalbi. Do déedéet, loolu moom macha Allah, c'est dommage, waaye ça va, baax na. Waxal ñu tarixa Tijaan nan nga koy layee ci alquran ak sunna, génneel ñu xam-xam bu bees. Te bàyyi nee na, Baye Niass bi nga xam ne moom lañ gëm, Baye Niass nee na lahu wirdun min al haadi, lahu wirdun min al haadi samaan kulla awraadi.
من الهادي سماع كل أوراد لأشياء وأفراد، فهذا الورد أغنى.
Lahu wirdun min al haadi, wirde bi ci yonent bi la bàyyeekoo. Nan la fa jógee? Yow muqaddam bi war a waxtaan ci katmiya bi, bismillah. Wirde bi nan la jógee koo ci yonent bi? Askar yi nan la génnee ci yonent bi? Tem la waa Seydou Oba jox nañ la tem. Wirde bi nan la bàyyeekoo ci yonent bi? Sama an kulli awraadin. Ba pare nag kawe mboolem wirde yi, mboolem wirde yi, wirde bi moo leen kawe. Kon wirde bi nan la kawee mboolem wirde yi? Lay ko yow mi war a waxtaan ci katmiya bi. Sama an kulli awraadin li asyaaqin wa afraadin fa hadha al wirdu aghnaani. Léegi nag kon Seex Tijaan tey jamono bii, képp kuy nekk tey di woote woo Tijaan, am nga problème ci li nga xam ne mooy tarixa Tijaan nan lay génnee ci alquran ak sunna. Waaye xam nañ ne ñun suñu góor gii, billahi lazi la ilaha illa huwa, kii kuy la, kii ponkal la, sama waa ji, kii réglé na mbir yi moom bu yàgg.
Di toog nag ne xoolal, toog leen ngeen seetaan match bi, ngeen xool gaa yi fu gaa yi di mujjee. Gaa yi, toog leen ngeen di seetaan, xool leen, dugg leen ci live bu wahabi yi rek ngeen xool. Da ngay gis lu mat 100 taalibe Cheikh Tidiane mënuñoo indi sax benn waxu Cheikh Tidiane bu dëgër. Wahabi yi tegal la waxu Cheikh Tidiane te mënoo indi yow waxu Cheikh Tidiane bu dëgër. Damaa dugg ci wenn live, fekk nag man mbir yi leer na ci man, ndax ki ma àndal moo tax, Cheikh Ousmane Mbow moo tax mbir yi leer ci man. Lu njëkk ma ñëw ci moom, mbir yi leerul ci man, waaye bi ma ñëwee ci moom, mbir yi leer ci man. Ma dugg ci live bi, fekk wahabi yi ñu ngi live di dajji pas-pasu Cheikh Tidiane, di wax ne salaatul fatiha lan la mën a ëppee doole nga jàng alxuraan. Ma dugg na ko loolu ci buntab ngëneel lay dugg, ci buntab ngëneel. Bi may dugg nag, xam naa ne jàpp na man comme yeneen taalibe bàyyi rek laa, ñi nga xam ne ñoom dañuy dégg tëll ne matt bi damu na. Loolu fii la mbokk taalibe yu bari fekkee nañ ko. Ma ne ko loolu ci buntab ngëneel lay dugg. Ma ne ko nag léegi yow maa ngi lay laaj, pourquoi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ne la boo jullee ci moom benn yoon ma julli ci yow 10, nga julli ci moom 10 ma julli ci yow 100, nga julli ci moom 100 ma julli ci yow 1000, nga julli ci moom 1000, sa mbagg ak mbagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba biir aljana. Te nag pourquoi boo jàngee alquran Yàlla du la jàngal alquran? Waa ji daan may rocc ndànk sànni ma ci biti. Xool leen loolu rek, waa ji génnee ma ci biir carte gi moom tegee ma ne la. Kon yéen muqaddam yi war a waxtaanee kat, mais bismillah, tema ngi nii. Loolu bonus la, may naa leen ko, bu la neexee ngeen yóbbu ko. Waaye nag tema ngi nii, tarixa tijaan nan lay génnee ci biir alquran ak sunna. Yaa mi woote waa arif Baay Ñas nee na sayyidul arifina wal mulku fihim warisul Mustafa yul azim, sayyidul arifina wal mulku fihim warisul Mustafa aliyul azim. Lii bàyyi ko wax, te yaa ngi woote waa arif, yaa ngi kaalawut, ñu tegal la fauteuil nga toog. Bàyyi ne sayyidul arifina, sangu arifina yi mooy Cheikh Tidiane, wal mulku fihim, te mooy seen buur tamit. Mboolem arifina yi Cheikh Tidiane mooy seen buur. Léegi nag ana Cheikh Tidiane tey? Naan nga foo naanee ci baxru Cheikh Tidiane? Ana Cheikh Tidiane? Ana Cheikh Tidiane? Ay na Cheikhu Tidiane? Lii taalibe yi dañ ko war a dem laaj ko seen muqaddam yi, ana Cheikh Tidiane? Waxuñ ne rek ñu calculer la Cheikh Tidiane comme ni ko gars yi di waxee, Cheikh Tidiane mooy suuf si. Déedéet, soxla wuñ boobu. Ana Cheikh Tidiane yaxzatan? Ana Cheikh Tidiane saxsiyan, jëmmam anamu? Ana Cheikh Tidiane? Ana Cheikh Tidiane boo xam ne dañuy ñëw nuyu ko, jox ko loxo nii, yaa man yuridu Tidiane ay musafahatan fii bayti barhama? Boobu lañ soxla, Cheikh Tidiane boobu lañ soxla tey. Ana Cheikh Tidiane boo xam ne dañuy ñëw saafuwanteeg moom? Anamu? Mbir yi boo ko naree réglé, di nga tekki sa kaala gi ñëw topp Cheikh Ousmane, mu jokkale la ak Cheikh Tidiane. Ñun dañuy jokkoo ak Cheikh Tidiane, dañuy dem ziyaara ko, saafuwanteeg moom. Alhamdulillah. Moo tax ñun suñu mbir yëpp alhamdulillah la.
Maa ngi nii faaqal wital ngir nga servi ahlu Barhama.
Li may wax nii meññet la. Waxaat ko.
Cheikh Ousmane Mbow, yow doolu la noppi, meññeen maa ngi nii, faqal wital ngir nga servi ahlu Barhama.
Sariya bu leer, tarixa bu leer, xaqiqa bu leer, maarifa bu leer, meññet la. Waxaatal loolu.
Cheikh Ousmane Mbow, yow dootu la noppi, meññeen maa ngi nii, faqal wital ngir nga servi ahlu Barhama.
Cheikh Ousmane Mbow, dootuloo noppi, meññet maa ngi nii, fàqal wital ngir nga servi ahlu barhama. Maanaam meññet mi, tarixa tijaan, meññet mi mooy nga koy dund di xam ne lii cosaanam mooy alquran ak sunna, mën koo génnee. Tarixatu mahdul fadli aussi sax, te pourtant mu xadam yëpp nga koy waxtaanee de, te mënuñ koo génnee. Sëriñ bi jërëjëf, Yàlla Yàlla guddal sa fan. Muqaddam yëpp laa wax, ñu ngi waxtaanee tariqatu mahdul fadli wa ridwaan aussi sax bi sunnati wal furqaan. Génnee ko, génnee ko ci alquran ak sunna, génnee ko teg ko ci taabul bi. Nit ñu bëree ngi rikkee ko ci tariqa tijaan di dem ci yoonu wahabee yi. Génnal nga layal Cheikh Tidiane, yaa ko fi toogal, génnal nga layal ko. Te pourtant nag Ruhul Adab mooy téere boo xam ne daanaka boo ñëwee moom lañ lay njëkk a jox pour rek nga daal di daw ba ci kun ka maytin, daal di nekk néew. Waaye nag avant nga yegg ci kun ka maytin, tegal nañ la aussi sa bi sunnati wal furqaan.
Layal ko waa ji balaa muy dégg, balaa muy yegg fenn, layal ko loolu. Kon mbir mi du ay tappale, du ay caaxaan. Mbir mi du ay tappale, du ay caaxaan. Al amru waadix fala iskaal. Mbir mi dafa leer nañ, amul lu ciy lënt. Seexu Tijaan tey mooy seexul xayri. Mu neex leen mooy seexul xayri, mu naqari leen mooy seexul xayri. Mooy jant bi fenk tey, mooy jant bi fenk tey.
Seexul xayri jëmam lépp yow la yu gaa ngi baawaan. May ak Yàlla xamul doy na xayri Barahama.
Xam nga pourquoi may ak Yàlla xamul doy na? Seexul xayri mooy mayu Yàlla gu ngand gi, gu ponkal gi. May ak Yàlla gi nga xam ne mooy kabirul kubara, mooy seexul xayri. Moo tax may ak Yàlla xamul doy na. Gis nga boo fi ñëwee, mbir yi day yol, mbir yi day daw comme waame, xam-xam bi di leer. Mais nag fii la am de, fii nga branché wu ci branché wu kaay bi, koo xam ne moom day jot mëda direct ci seexul xayri di la ko dóor. Dama dégg benn waay fan yii mu wax ne Cheikh Ousmane Mbow buy wax, maanaam da ngay sentir ne kii même boo ko amul, boo ko bëggul sax, da ngay sentir ne maam mëda dëgg lay wax. Naka yow toogal foofu. Baay Ñas nee na Seexu Tijaan ba tey, Seexu Tijaan mumiddun wa xayru mustamiddun wa man yaqis amiran bi mamurin alayhi xitaaw. Seexu Tijaan mooy tëbbe. Kuy tëbbe si jamono bi? Mbir mi leer na. Kuy tëbbe si jamono bi tey mooy Seexul Xayri.
Gàncax ga nga dootoo jóg ci naat. Bahru Samsam la nga roose Sidi Barahama. Cheikh Ousmane Mbow yow gàncax ga nga dootoo jóg ci naat. Bahru Samsam la nga roose xëy Barahama.
Cheikh Ousmane Mbow mii dafa branché wu ci branché wu waay bu baax bi. Seexu Tijaan mooy tëbbe. Ku dul moom da ngay sàkku tëbbu. Kon nag ana Seex Tijaan buy tëbbe tey? Amal xutbaaniyatu fal aqtaabu wal fardu fii kulli zaman. Zaman bi tey ana Seex Tijaan? Sëriñ bi yaa gore, yàlla na Yàlla guddal sa fan. Maa ngi xaabaabal, su ma continuer du baax, parce que borom xam-xam bi yaa ngi sama ginnaaw. Waaye nag mbir mi neex na de. Ah, fii moom ba dañuy zikar muy neex, ñuy waxtaan muy neex. Kon neex neex bi fii la, neex neex bi fii la. Kon sëriñ bi, yàlla na Yàlla guddal sa fan, yàlla na Yàlla may la wér, yàlla na Yàlla saxal suñu tëbb ci ñun. Sa tëbb, yàlla na Yàlla saxal ko ci ñun. Li ñu wax rek mooy la Cheikh Tidiane waxoon ne: ixtar li nafsika man ataa fa inna tibaa tashriqu tibaa. Mooy maanaam tànnal yow ki ngay àndal, ki ngay xaritool, tànn ko. Parce que booy ànd ak moom, nature day sàcc nature. Léegi nag imagine nga ànd ak koo xam ne xàmmeewul alpha B, xàmmeewul A, xàmmeewul B. Bu yàggee nga sàcc nature boobu. Koo xam ne xàmmeewul Yàlla, xàmmeewul mbindeef yi, bu yàggee nga sàcc nature boobu. Koo xam ne toog na ne la Yàlla fi lay fekk asamaan ak suuf, nga sàcc nature boobu. Koo xamante ne la Yàlla nit la, Njaay la sant, nga sàcc nature boobu. Bu yàggee nga jël Yàlla def ko Yàlla Jóob, Yàlla Njaay, Yàlla Caam, Yàlla extra ba mu jeex. Yal na Yàlla musal ci loolu. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil. Jërëjëf Mawlana Cheikhul Xayri.
لا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن خلفائه أجمعين، مولانا الشيخ تجاني ومولانا الشيخ إبراهيم ومولانا الشيخ ابن الخيري، حفظه الله وقدس سره. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di jagleel ay nuyoo yu sell ak ay ziyaaru sell suñu sëriñ Mawlaay Cheikh Ousmane. Yal na Yàlla yokk ko dëgëral, Yàlla saxal ko, saxal njëriñam mu law fu ne. Alxuraan nee na: wa amma ma yanfau naas fa yamkudu fil ardi. Yaa mu ne lii jëriñ nit ñi moom daf fiy sax, te loolu mooy garantie existence su kawnu bi. Kawnu bi su fi nekkee ba léegi di exister, luy jëriñ nit ñi moo fi nekk. Te loolu mu ngi jógee ci cheikhul kaamil wala al insanul kaamil. Matuk jëmmu jooju moo garanti nekku kawnu bi ba léegi. Daana moo tax daanaa ko wax gaa yi, wër Yàlla, wër Yàlla ci jamono bi daje ku lay dimbali ci Yàlla lu tumburanke la, waaye bul tàyyi. Lii wane ni mu ngi fi mooy nekku kawnu bi. Maadaama kawnu baa ngi exister rek, leeruk Yàlla mu ngi exister ci kaw suuf, ku la jëriñ ci Yàlla mu ngi fi. Su loolu amutul woon, kawnu bi doon fi nekkati. Kon bu kenn tàyyi.
Malgré que naxaatekat yi bëri na, waaye nag ku yor njëriñ mu ngi fi de. Wala Cheikh Ousmane, Yàlla ko Yàlla sàmm, daan wax ne dëggal ñëpp njuumte la, weddi ñëpp itam njuumte la. Dëggal ñëpp njuumte la, parce que ñëpp newuñ ci dëgg. Weddi ñëpp itam njuumte la, parce que ñëpp fenuñ, am na ku ne ci dëgg. Kon nooy def? Wëril ki yor dëgg la la bay santoon. Fa yajibu alal asafar man huwa kaamilul asri. Loolu zaman bu nekk waru gar la bu bàyyi sant taalibe yi nañ ko def. Lan mooy sa taxawaay ci santaane bàyyi boobu? Lu ci sa taxawaay? Suñu zikarkat bi, suñu gan gi, maa ngi koy ndokkeel. Xam naa maa ngi ci nuyoo ba léegi. Bëggoon naa ko gërëm bu baax ci zikaram su neex si. Yàlla Yàlla wéral la, sàmm sa baat. Ci biir woyam dégg naa ci mu wax benn waxu Ibou Diouf bu am solo. Mu Yàlla buñ yàqu, Yàlla buñ yàqule, Yàlla buñ uññi mbóot, Yàlla nañ des di gëm si, Yàlla nañ des di gëm yonent, Yàlla nañ dee ci gëm yonent, Yàlla nañ dee ci gëm yonent, wala boog ci topp yonent. Ah, Yàlla nañ dee ci topp yonent, ci sopp topp yépp tey baax na. Kon Yàlla nañ dee ci topp yonent, waaye waxut Yàlla nañ dee ci jaamu. Su ma waxee loolu kon dana am fa xel yi dem. Dafa am ku wax ne kat yonentu moom jaamuwut Yàlla, yonentu lay jaamu. Loolu du njuumte, mais tarxiis la, saaraan la. Xam nga fakkastalu day am, njuumte boo gis fakkastal la, te ku nekk lay dal. Comme ni ngay doxee naturellement ci mbedd yi ba yàgg nga fakkastal waxeer daanu, wala sax ngay dem bay bëgg a daanu, ter teri mën nga bañ a daanu. Loolu moo am ci wax ak ci xam-xam. Boroom xam-xam dafay juum parce que matul. Sëriñ bi day wax ne sëg njuumte day wane matuk Yàlla. Sëg njuumte day wane matuk Yàlla. Soo ko nanguwut, daf mel ne kon da ngay wutal Yàlla nawle te muy sa bopp. Kon sëg manqué day wane ne Yàlla moo mat. Kon foog ñuy nangu ne mbindeef yépp dañuy juum, ku dul kaamil asr Yàlla garanti la loolu, foog da ngay juum. Kon fakkastal luy am la, waaye lii du fakkastal, saaraan la. Saaraan wala mooy lépp loo xam lay génne ci diina ji da ngaa saaraan. Te wax ji, wax ji génne nit ci diine la. Wax ji, wax ju génne nit ci diine ji la. Yàlla wax na ne: wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu la ilaha illa ana faabuduni. Yàlla wax na yonent bi ne ko musuma yónnee ab yonentu ca ña la jiitu woon, lu dul ne wax naa ko ne, lu dul dama wax yi ci ñoom ne nañ ma jaamu man Yàlla man dong. Illa nuuxi ilayhi annahu la ilaha illa ana, man rek maa Yàlla, faabuduni, na ngeen ma jaamu. Waa ji ni moom jaamul Yàlla, moom yonentu lay jaamu. Allahu akbar, fan la jëlee loolu? Yàlla mu ne yonent bu mu mus a yónni loolu laa ko sant. Yàlla mu ne yonent bu mu mus a yónni loolu laa ko sant. Waxal say ñoñ, say gaay ñi leen man Yàlla, man rek maa Yàlla, tey nañ ma jaamu. Waa ji ne moom dere moom jaamul Yàlla, ki Yàlla yónni lay jaamu. Ndaw ndof, ndaw ndof. Mu ne jaamul Yàlla, ki Yàlla yónni lay jaamu. Te ki muy jaamu ngi jaamu Yàlla, ki muy jaamu daf doon jaamu Yàlla. Yow nga ne yow jaamu Yàlla, moom ngay jaamu. Loolu njuumte la, te yonentu indiwut loolu. Te loolu mooy li Yàlla doon layoog Isa, li Yàlla layoog Isa ëllëg yawmal qiyaama. Yàlla dana ko layoog Isa. Wa iz qaala Allahu ya Isa bnu Maryama a anta qulta linnaasi ittaxiduni wa ummi ilahayni min dunillah? Qaala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bi ilm, in kuntu qultuhu faqad alimta, taalamu ma fi nafsi wala alamu ma fi nafsika. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an abudu Allaha rabbi wa rabbakum. Allahu akbar. Yàlla ne Isa, ndax yow yaa wax sa gaay ni leen nañ la jaamu yaag sa yaay, bàyyi ma man, man Yàlla? Ndax yaa ko digal say gaay? Isa ni ko subhanaka, li Wolof di wax araam sa ko, araam sa ko, loolu araam na wax ko. Tudd naa sag sell, araam sa ko may wax loolu. Man du ma wax mukk loo xam ne du suma xaq, aw ma ci xaq. Te wa li kulli si xaqin xaqu, ku nekk nañ ko jox xaqam. Yàlla daa am ay xaqi boppam yu mu yeyoo, yonent yi am seen xaqi bopp, kon buñ ko jaxase. Kon Isa ni man xellut ci man may xëcc loo xam ne du suma xaq.
Su fekkee wax naa loolu, yow xam nga, parce que yaa xam li nekk ci man, ndax yaay ki xam li nëbbu. Waxuma leen lu dul li ma digal, mooy nañ la jaamu, yow mi nga xam yaay sama borom te yaay seen borom. Allahu akbar! Lii leer na wala leerul? Lii la Yàlla, lii la Isa wax Yàlla ni man li ma leen sant mooy li nga ma wax, mooy nañ la jaamu, yow mi nga xam yaay sama borom te yaay seen borom. Loolu kon wax ci waxu kéefir la, te nañ ko wax avec toute responsabilité. Ba mu ne wa man nataqa bi ma yuxaalifu sharia nukaffirhu. Lu tax? Parce que fa nahnu xumaatu sharia. Fa nataqa ma yuxaalifu alqur'ana nukaffirhu, fa nahnu xumaatu shariati. Bàyyi mu ne képp ku wax loo xam ne dafa wuuteeg alxuraan, ñu yéeféer loola, ndax ñu ñoo garanti sharia bi. Sharia bi, xalif Yàlla waxtu wu nekk, xalif Yàlla moo koy aar, moo koy sàmm waxtu wu nekk. Moo tax bàyyi mu ne comme ñun ñooy aar sharia bi, képp ku wax loo xam dafa génne alxuraan, dañ lay yéeféerloo. Kon wax ji waxu yéefar la, ku wax ku nekk da nga war a tub. Wax ji waxu yéefar la, bu fekkee pas-pas buñ gëm la, génn nañ ci diina ji ba nga waxe, parce que baatu lam na'budillaaha lu muy tekk mooy jaamuñ Yàlla, mooy lépp loo bu fekkoon sax moom nga doon jaam màbb na. Baatu jaamuñ Yàlla dafa ñaaw. Jaamuñu Yàlla mooy dàq nga sax, même bu fekkoon yaa ngi ko doon jaamu, dàq nga loolu lépp. Loolu wax ju ñaaw la. Moo tax li indi loolu mooy ànd ak koo xam ne ku matul la, nga jox ko sa bopp. Li Cheikh Omar Fouti doon wax ca rimaaxu ba ni wala yuslamu lil muddaina is law sulima lahum la hudima diin min aslihi wala tawalla al amru gayru ahlihi. Mu ne te mu ngi ko wax ca bay wax ne al igtiraaru aslu kulli gawaaya wal xazar aslu kulli hidayatin wal muraadu bil igtiraar at taslimu li kulli muddain fa innama yuslamu liman dahar alayhi asaaru lxususiya la li kulli muddain, bal qaalu inna man iddaa rutbatan min rutab kullifa bi iqamati dalil wa yunsaba mizan alsharci hal yasduqu fi ma yaqul wala yuslamu lil muslimi lil muddaina is law sulima lahum la hudima diin min asli wala tawalla al amru gayru ahlihi. Mu ni waru ci diine mooy koo gis ku nekk nga óolu ko, dooloo càmbar ndax mat na pour mat, mat na la njiit wala matut, wala ndax mat na la muy oote wala matu ko. Mooy ku oote ku nekk na nga topp ko. Ni toppe yombe ci jamono bi, ni toppe yombe ci jamono bi mooy doo càmbar ki nga war a topp, doo teg ay critères, parce que képp ku ñu war a topp, bu dee xalif Yàlla, même bu dee muqaddam, dafa am ay critères. Même muqaddam, Baay dafay teg ay critères yu ñuy toppee muqaddam. Fa daa ankal magaani wal gawaani wa daa ankal mawaidi wal ba mu jeex. Soo liiree loolu da nga fekk ne Baay teg na ay critères yu ñu tànnee muqaddam. Kon loolu mooy waru wattandiku nag, mooy nga def attention ci képp kuy oote, nga bañ ko jox sa bopp. Mu ne ndax ootekat yi buñ leen nangule ci seen oote yooyu, diine ji day màbb. Te cosaan la, cosaanu diine mooy tawxiid, mooy kàddu gi yonent Yàlla Muhammad njëkk a oote. Mu ne buñ joxee mbiri, buñ toppee koo xam ne ku ñu warul topp la, cosaanu diine ja mooy màbb. Li bay waxoon li asli li ka yarji'u ila asli fatratil imaani fafham. Faydu bi li ko indi mooy pour dellu nañu ci cosaanu ngëm Yàlla, mooy tawxiid bu set wecc. Lii mooy départu woote ci Yàlla. Boobu julli amagut, or amagut, azaka amagut, dem Makka amagut, dara amagut. Oola ci kalimatu tawxiid, laa ilaaha illallah moo amoon. Ki ñoo nag màbb loolu yépp nag. Moo tax mu ni kon soo joxee sa bopp kooku warul jox, loolu lay indi, mooy diine ji lay màbb. Wala tawalla al amru gayri ahli, te mbir mi day dem ba ku ko warta yor yor ko, dafay dem ba ku ko warta yor yor ko. Wata bay doon fa li saaxibi hadihi al martaba ayatun la tunkar wa ansaarun batina wa aadatullahi an yansuruhu wa man iddaahu kadiban iftadaha wa axzaahu llah. Bàyyi mu ne borom martaba bi, xilaafa, xalifa ak Yàlla, martaba xutbaaniya, dafa am ay mandarga yu fës ci képp koo oote. Te mu ne dafay am ay ndim, dafa am ay mandarga yoo xam ne kenn mënu ko weddi. Dafa am ay critères yoo xam ne, cinq critères yoo xam ne Xalifa Yàlla bu taxaw war nañ ko natt ci yow lu kenn dul musa weddi, te loolu kenn rek la dajee ci moom ci jamono bi, muy Mawlaay Cheikh Ibnul Xayri. Ci moom rek la cinq critères yooyu daje tey. Mu nekk loo bu nekk dañ cay duut baaraam. Bàyyi ma ne kon ay mandarga yu leer lay doon yoo xam da ngay xam ne kon kii lim oote mate na ko. Bàyyi ma ne wa aaratu la bokk na ci aada Yàlla nag mooy an yansuruhu wa ansaarun baatina. Dafay am ay ansaar ci wàllu baatin, dafa am ay ñu koy dimbali ci baatin, soo ko gisee ak soo ko gisul. Xalifa Yàlla bu nekk dafa am ay àndandoo ci wàllu baatin ñu koy aar. Mu tax loxo du ko lal, kenn mënta yegg ci moom. Dafay woote waxtu woote jotee, wootee ci ni mu ko neexee, dem fu ko neex, tëral programme nu mu ko neexee, dem ci jàmm. Lu tax? Parce que Yàlla moo ko jox garantie, wallahu yansimuka min annaas. Moo tax wa ansaaru baatina, dafa am ay ndimbal ci wàllu baatin, ay malaka yu koy aar. Waa aadatullahi an yansuruhu. Bàyyi mu ne képp ku oote fekk da ngay fen, Yàlla dala gàccal, da nga wuññeeku, sa sutura dana xaweeku, parce que ñëpp dañuy dem ba xam ne yow li nga oote mate woo ko. Te ay xale yu ndaw tey ñooy toog di ko dajji, di ko dajji. Tey dana am gàcce, dana am gàcce. Ku ko oote ku nekk da nga uññeeku, sa sutura dana xaweeku, tey da nga am gàcce. Kon oote loo mérité wut loolu, den Yàlla musal ci loolu. Kon mu ngi noonu sëriñ bi, macha Allah. Kon ñu ngi gàttal foofu, waxtaan bi gudd na. Ñu ngi ndokkeel ñëpp, di gërëm ñëpp. Kon jubluwaay baa ngi ne ñëpp ñëw daw jublu ci jubluwaay bi. Ku fekk képp koo xam ne bëgg nga jëriñ ci xam-xam boo xam ne xam-xam bu set la, xam-xam bu leer naññi la. Ñu ngi ndokkeel ñëpp, di gërëm ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.